La ca gën a fës, étudiants yi fekk baax ca Ziguinchor tey jàngee fii ci Ndakaaru. Tey ci suba la ñu doon amal concert casserole ca mbeddu Ziguinchor ya ngir ñaawlu dogal gi seen maire Ousmane Sonko jël ne dootu leen fayal luyaas fii ci Dakar. Tëgg nañu seeni bool ba ca buntu mairie ba. Bassirou Mbaye di enseignant bi ñu dóor ba faf mu ñàkk bakkanam ca Ndiafate, kañu ne moo ko faat, gendarmerie teg na ko loxo. Gannaaw loolu nag, ay jàngalekat ne na ci yoon def liggéeyam. CAP di kuréel gi ëmb ay journaliste organisé waat na ab rassemblement tey ci suba ca Maison de la Presse. Pape Alé Niang la ñu bëgg ñu bakk nu mu gën a gaawee. Am na beneen ab rassemblement bu ñu nas niki samedi ci buntu hôpital principal. Tey la bés bu ñu jagleel njàngaleem braille, maanaam ni ñuy jàngalee silmaxa yi. Daañu leen demal ca école INEFJA ga ca Thiès. Biti réew, Georges Déthié Diop, tàggat yaram Cheikh Tidiane Diagne, yenn kay yi Mamadou Mohamed Ndiaye, gis-gis ak RFM. Gannaaw waxtaan gi dox démb diggante premier ministre Amadou Ba ak société civile bi ci li tukkee ci rapport Cour des comptes, lu ciy tegu après, loolu moom mooy laaj bi samp ci jamono juy. Loolee la ñuy waxtaanee ci njeexitalu xibaar yi lay doon.
Barthélémy Ngom.
Abdoulaye Diop moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Ñu tàmbale kook mbirum Bassirou Mbaye di enseignant bi nga xamante ni dañu ko dóor ba mu mujj ñàkk bakkanam ca Ndiafate nekk ca Kaolack. Kañu ne nag moo ko faat, teg nañu ko loxo, gendarmerie ko teg loxo ni ki démb ci guddi. Gannaaw loolu nag, am ay jàngalekat yu ci yëkkati kàddu ne daal faw yoon def ci liggéeyam ba mu mot, ndax dootuñu nangu mukk ñuy bundu xalaat, ñuy bundu xataal ak fitnaal jàngalekat yi. Boubacar Dieng.
Xibaar bi nekkoon lu metti ci ay mbokkam, naka noonu ci ay nattangoom. Wante tey jii nag, ki nga xam ni moom la ñu jàpp ni moo faat kii di Bassirou Mbaye, takk der yi daal di koy teg loxo, bu ñu sukkandikoo ci Mbaye Sarr di secrétaire général bu SADEF.
Ki nga xamante ne bi moom moo rey Bassirou Mbaye, gendarmerie teg na ko loxo bi ci guddi. Ci bi may wax ak yéen, mi ngi nekk entre les mains de la gendarmerie au niveau de la brigade de Kaolack.
Bi la arrestation dalal xelu ki nga xam ni moo di monsieur Mbodj, moom moo directeur école Théophile Turpin bu Ndiaffate nga xam ni fa la Bassirou Mbaye doon jàngale.
Li ñu gënoon a métti moo nekkoon mu rey ko te gisuñ ko. Yàlla def na jàpp nañ ko, mu ngi entre ci loxo yoon. Gendarme yi jàpp nañ ko, yóbbu nañ ko. Donc li ñu mën a wax rek mooy sant Yàlla. Ne xëy na liñ daan ñaxtu, Yàlla mu si def si mu faju. Liñ ci wax nag mooy bu mu yem ci jàpp rek, bu mu yem ci jàpp. Li ñu bëgg mooy nañ ko daan daan boo xam ne wax dëgg Yàlla méngoo na ak li nga xam moom la def, parce que Bassirou Mbaye suñu nit la woon, nekkoon yarkat, nekkoon formé kat, am ñu bëri ñu formé.
Secrétaire général bu syndicat autonome pour le développement de l'éducation et de la formation di rafetlu jéego yi nga xam ni takk der yi def nañ ko, wante nag mu ngi fàttali ba léegi benn ñaxtu boo xam ne tegoon nañ ko fi mu aajowoo ko aar ñi nga xam ni ñooy jàngalekat yi.
Ñu ngi wax le président de la République, lépp matuwaay bu état mën a jël na ko jël pour garantir la sécurité aux enseignants, fexe ba jàngalekat yi nekk ci condition yu normal di jàngale njàngale mucc ayib, ndax kat lii bu dakkul dina tax jàngalekat yi kenn ku ci nekk da ngay wut arme di ko fanaanoo wala di ko xëy école. Su boobaa mën na indi fitna ci dëkk bi, fitna ci école yi. Loolu ni du nekk lu rafet, du nekk lu jekk.
Tey jile nag, syndicat yi bari yu si mel ni SADEF dañoo bank seeni yoxo ngir ñaawlu li ñuy faat seen naataango boobule. Si ak fàttali, Bassirou Mbaye ñu ko fekk si këram, dóor ko ay gourdin, sa gannaaw sa si la faatoo fi nga xam ni nag moo di hôpital Fann bu Dakar.
Boubacar Dieng. CAP di kuréel gi ëmb ay journaliste organisé waat na ab rassemblement ni ki tey ji ci suba ci Maison de la Presse. Pape Alé Niang la ñu bëgg ñu bakko. Rassemblement bu nag ñu ngi ko amal gannaaw ba juge d'instruction jëlee dogal rejeté demande liberté provisoire bi nga xamante ne avocat am dugaloon nañu ko. Mamadou Thior, njiital CORED, ñu teewlu kook Umu Kalsum Li.
2 weer a ngi ni vraiment nit ñi jóg, amuñu guddi, amuñu bëccëg, donc di def lépp lu ñu mën pour ñu génne suñu naataango bi si foofu ñu ko téye, parce que dañ gëm ne place am du foofu. Li mu doon def liggéeyu taskatu xibaar la. Sénégal nag dafa bëri ñoo xam ne dañuy wax te xamuñu lu ñuy wax. Boo waxee ñu naan way deful loon liggéeyam. Pape Alé, li ñu ko jàppee nii, liggéeyam la doon def. Te li nga xam ne moom mooy liggéeyam taskatu xibaar, boo amee xibaar mais da nga koy wasaare. Donc loolu bu kenn ëlëmal suñu xel. Pape Alé, li ñu ko jàppee, bu ñu bàyyee mu dem, bu fekkee ne defuñu dara, bu ñu fa jógee si ñun la ñu jëm. Donc nañu taxaw xeex ba génnee ko fa. Mais li ñu war a rafetlu, gis ngeen mbooloo mi fi teew, loolu day dalal xel yi, parce que wane na ne yéen ñi fi teew gëm ngeen ne xeex bi ñuy xeex, xeex bu am solo la, parce que presse ci démocratie dafa am solo. Te li nga xam ne mooy jàpp bi ñu jàpp Pape Alé Niang, bu ko weesoo am na ñeneen ñoo xam ne ay seen opinion la ñu exprimer, ñu leen ràpp ci kaso bi. Te loolu nag dellu ginnaaw la si wàllu suñu démocratie, te kenn waru koo nangu, parce que Sénégal dafa war a def ay jéego dem ci kanam, mais bu ñuy dellu ginnaaw Loolu quand même kenn mënu koo rafetlu. Je pense que xeex boobu ñëpp a ci war a taxaw, parce que Sénégal dañ ñu roy ci àdduna bi. Fu ñu waxee ci wàllu démocratie ak wàllu presse, vraiment dañ ñuy lim ci dëkk yi nga xam ne ràññee nañ leen, te loolu dara war koo dindi.
Mamadou Thior, njiital CORED, tey ci suba gannaaw rassemblement bi nga xamante ni CAP mu ngi ko doon amal ci Maison de la Presse ngir exiger rek ñu bàyyi kii di Pape Alé Niang. Jàppaleen ne CAP du ci yem, ndaxte fas yéene na ànd ak FRAPP France Dégage daal di amal beneen ab rassemblement ni ki samedi bu 9h jotee ci buntu hôpital principal ab Ndakaaru. Soxna si di Fatou Mbeng, fi mu ne nii nag libre na, ndax contrôle judiciaire bi nga xamante ni dañu ko tegoon ci ndoddam gannaaw événement yu mars 2021 yi. Contrôle judiciaire boobule, doyen des juges daal di nag teggil, levé na ko ba mu set. Fatima Mbeng bokk ci mouvement FRAPP, nu ngi ko doon toppee wàllum complicité, menace ak association de malfaiteurs ak yeneen. Moom nag ne xelam dal na, kontaan na gannaaw ba ñu levé contrôle judiciaire boobule. Waaye moom mi activiste nee na li ñu ko def sax jàpp na ne daal injustice la. Fatima Mbeng, ñu teewlu ko, kàddu yu mu dénk Alaaji Njogu Jën.
Sama xel day dem ci 14 xale yi xam ne dañoo ñàkk seen bakkan ci événement boobu, te ba léegi justice amu ci. Xale yi xam ne dañoo blessé, ñi am ci ay handicap à vie, sama xel day dem ci ñoom. May wax ne que bi ñuy teg injustice boobu, wàññiwul dara ci liñ doon def démb ak bërki démb, mooy taxawaay bi ñu amoon ci biir réew mi, te ñu continuer di ko am, ndax ñun xoxatal wala tëj ñu wala ak leneen terewul benn yoon lu ñu jàpp ne moom mooy dëgg ñu nekk ci. Di wax ne détenu politique yi nekk ci jamono ji ci kaso bi, ñuy wax justice mu def liggéeyam, soit ñu déglu leen, soit ñu bàyyi leen ñu ñibbi seen kër. Waaye ba tey ñooñu ay détenu politique lañu, te defe naa dara jaru ko fi, ndax ñu ñëpp noo bokk réew mi.
Mu nekkoon kàdduy Fatima Mbeng gannaaw ba ñu levé contrôle judiciaire bu ñu tegoon ci ndoddam. Njiital ASCOSEN àdduna ci rapport bi tukkee ci Cour des comptes ñeel anam yi ñu yore koppar yi jëmoon ci xeex feebar bi di mbas mi. Moom Momar Ndao nee na irrégularité yi nga xamante ne cour bi yëkkati ne ko yëpp, daanaka ñoom itam yooyee irrégularité, ñoom ñi fare ci comité de suivi fonds force Covid 19 yi tegoon nañu ko ci table bi. Momar Ndao wëlbatiku nag sàkku ci gouvernement bi ngir rek mu jëfee recommandation yi nga xamante ni Cour des comptes def na ko. Tey la yëkkati li kàddu ci antenne RFM, moo nekkoon gan ak RFM matin.
Cour des comptes, ñun lañ bind ci rapport comité de suivi, ñoom lañ jëlaat léegi nag liggéey ko liggéey magistrat, ndax comme ñun duñu ay magistrat, ñoom ñoo mun a wax li magistrat di wax, tribunal di wax, et cetera. Mais ñun lépp li nga xam ne Cour des comptes bind na ko, ñun bindoon nañ ko. Ñun wax nañ sax li jëm ci 12 milliards 500 yi nga xam ne pour dimbale waa bitim réew yi la woon, jafe-jafe yi ci nekk. Beneen bi mooy coowul yi ngay dégg nii ñuy wax ay coowul naan surfacturation wala ñu naan ceeb bi seer na, ñun ñoo ko wax, parce que ñun duñ gisee ne njëg yi ñu ko jëndee dafa seer, wax nañ ministre bi ne ko: mais xanaa yéen laaju leen ministère du commerce prix? Mu ne si, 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 ministère du commerce moo ñu jox prix yi. Ça veut dire que tey jii bu fekkee ne état dafa wax ne booy jënd yow ay bagages, ni nga koy jëndee mooy da ngaa war a laaj ñëpp, maanaam da ngaa war a def appel d'offre wala appel à concurrence. Soo ko defee, du nekkul ne toujours loolu mooy gën. Looloo tax proposé nañ ne bu état di jëndati ci situation yu mel ni, bu mu def appel à concurrence, na wax: man état maay jënd, man nangam laay jëndee. Bu ko defee nit ñi ñëw proposé. Wax nañ tamit ne ginnaaw coowal xaalis ni ñuy organiser woo pour que beneen yoon liggéey bi gën a jaar yoon aussi, nekk na loo xam ne lu ñu war a topp la. Am na ñeenti rapport yoo xam ne ci affaire Covid bi la. Benn bi mooy bi ñu def ñun, rapport ARMP mi nga xam ne mooy autorité bi xool marché public yi def na rapport, Cour des comptes def na rapport, mais gouvernement tam def na rapport d'exécution budgétaire. Léegi nag li des mooy comme def nañ mbir mi mu leer, léegi képp koo xam ne yoon dalaa war a topp, da la yoon topp. Képp koo xam ne gis nañ ne dangaa teguwul ci yoon, ñu teg la ci yoon. Ñetti catégorie ñoom lañ gis ne ñoom ñoo def lu jaar yoon. Am na ñoo xam ne ñoom ay luubalkat lañ, dañoo jóg pour luubal. Am na ñoo xam ne dañoo gis ne comme que teggi nañ li nga xam ne moom lañ tegoon ne pour marché public yi gën a oyof, ñooñu noonu ñu jàpp ne kon leneen yëpp teggi nañ ko, ñu def loo xam ne xañ na teggi wuñ ko woon, affaire bi dal seen kaw. Am na ñoo xam ne moom dañoo tëlee rek, dañoo mënut.
Mu nekkoon Momar Ndao, njiital ASCOSEN. Ma fàttali leen ko, moo nekkoon gan ak RFM matin tey ci àllarba gi. 9 simili moo bootu ci benn waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Étudiants yi fekk baax ca Ziguinchor tey jàngee fii ci Ndakaaru, tey ci suba la ñu doon amal ab concert casserole ca mbeddu Ziguinchor ya ngir rek ñaawlu dogal gi nga xamante ni seen maire di Ousmane Sonko jël na ko ne dootu leen fayal luyaas fii ci Dakar. Tëgg nañu nag seeni bool ba ca buntu mairie ba, Lamine Ba.
Étudiants yi nga xam ne ñoo ngi fekk baax Ziguinchor te jàngee Dakar, te ci suba xëy nañu amal li nga xam ne mu di concert de casserole ci biir marche bi nga xam ne tàmbalee nañ ko lycée Djignabo jëm ci mairie bu Ziguinchor. Mbooloo bu takk nag toppoon étudiants yooyee ngir ne nañu naxarlu di maire bu Ziguinchor dakkal li nga xam ne moo di contrat yi doxoon diggante mairie bi ak ñi nga xam ne ñoo di bailleurs yi fa nga xam ne fa la étudiants yi dëkk ca Dakar. Simon Sambou kenn la ci ñoom.
Tey dañuy ñaxtu parce que moment bi ni étudiants yi jógee Ziguinchor yi la lu ñuy laaj la lu ñuy laaj à ce que suñu maire, en l'occurrence monsieur Ousmane Sonko, mu renouveler ñu contrat bi, parce que afooni plus de 250 étudiants moo nekk en jeu. Ñun lu ñu koy ñaan, il ne serait-ce que mu renouveler contrat bi, mu xam ne ñun duñu, nous sommes pas ses adversaires, ñu duñu ay ñoñoom, ñu ay rakom la ñu, parce que moom nee na si politique am la jeunesse est au cœur de sa préoccupation.
Étudiants yooyu nag génn nañu lépp luy école ci biir commune bi ngir ne nañu naqarlu métit boobee nga xam ne nag moom la ñuy dund. Ne nañ nag fas nañu yéene dem ba jeex ci li nga xam ne moo di xeex bi ngir ñu mën a jot li nga xam ne moom la ñuy namm jamono ji.
Bu ko réglé dañuy continuer parce que dañoo bàyyi suñuy examen, dañoo bàyyi, am na ñoo xam ne dañ nar a dem section rattrapage, loolu lépp dañ ko tayle, dañoo tayle suñu avenir parce que dañu ne c'est l'avenir de toute une commune qui est en jeu. Donc instant mënuñu exprimer suñu intérêt. Man mi wax ak yow mun na toog sama chambre ma ne non non, aw ma ci intérêt parce que man aw ma problème logement. Léegi candidature suñu rakk.
Li wuuteeg li nga xam ne nemmeeku nañ ko ci lundi manifester yi tey, police bi tasu ko. Étudiants yi amal nañ seeni marche ci dal dem ba fa nga xam ne nag moo di mairie ba, jàng fa ab déclaration bi nga xam ne nag ñoo ko jagleeloon kii di maire bu Ziguinchor di Ousmane Sonko. Moom mi di maire bi Ousmane Sonko ak ay équipe am nag, ay fan a ngeen ni coow laa ngi nekkul ci mbir moome, waaye àddooguñ ci. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Ñu dem ca Kolda ak conseil départemental ba nga xamante ni daal ñu ngi woote seen budget, koppar yi ñu fas yéene liggéeyee ci at mi. Njiital conseil départemental ba di professeur Moussa Baldé wax na ay priorité am, mu di fexe ba jëlee ci département ba lépp luy abri provisoire ak it lycée ak collège ca département ba daal mu jox leen matériel yu ñu mën a liggéeyee. Abdoulaye Diallo.
Mu ëpp as tuut xaaj milliard budget 2023 conseil départemental bu Kolda la conseiller yi voté te approuvé à l'unanimité. Professeur Moussa Baldé di président conseil départemental bu Kolda moo si rotal ay kaddu.
Genn wàll milliard boobu, maanaam lu ëpp 300 million, day dem ci mbirum fonctionnement, maanaam ci payooru salaire suñu agent yi. Loolu bu weesoo nag, dese nañu lu manqué tuuti 200 million. Ci loolu la ñuy jël pour jéem a gunge suñu lycée yi, suñu collège yi, di tabax ay classe, di jënd ay photocopieuse ak yeneen ak yeneen. Loolu lañ def ci maanaam 7 at yu passé ba Kolda yi gis ko tabaat ñu pour ñu gungewaat encore xale yi. Donc loolu la ñuy wéyal.
Fonds de concours ak fonds de dotation yi yokku mu waral budget wu ren bu conseil départemental bu Kolda mu ëpp bi woon daaw.
Donc chaque année nag mu ngi yokk. Loolu nag Macky Sall moom mooy bëgg a dooleel collectivité yi. Gëm nañ ni dina yokk tuuti encore. Donc loolu moo tax suñu budget xëy na li ñu xaymaa yokk na 10 % par rapport ak budget bu daaw.
Ndaje bi doon occasion pour professeur Moussa Baldé mu daal di leeral wàllu dexu Kolda bi askan wi di xaar ñu gas ko ak mbirum station essence bu benn opérateur di tabax ci tefesu dex bi.
Waaw, aménagement dex bi, ñun dañu wax ne ak suñuy partenaires yëpp dañ ci war a xalaat def ci schéma d'étude. War nañ ko def. Loolu moom conseil d'accord nañ ci. Affaire station bi dinañ interroger affaire bi dafa jaar ci ay services yooyu yëpp, dinañ waxtaan ak ñoom, xool ku nekk est-ce que li nga waroon def def nga ko.
Waa kaw gi it ñooy xaar conseil départemental bi ci ay investissement. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Abdoulaye Diallo. Dëkk bi ñuy wax Sàccum ak yeneen 25 dëkk yu nekk ci département bu Goudomp ca frontière ba diggante Sénégal ak Guinée Bissau, ñoom nag li leen sonal moo di enclavement. Dem fa dafa doon lu jafe, amuñu piste production, naka noonu piste ngir rek ñu mën a désenclaver gox yooyu le. Mu di mébétu askan wi ñu koy joytu. Bëgg nañu it lii di poste de santé ak ay bërëb yu nga xamante ni daal mën nañu fa transformer seeni produits ya ñuy béy foofule. Bakary Konté dem na fa, donte dem fa neexul.
Dugg ci biir Sàccum lu métti la ndax yoon yi nu ñu yàqoo. Loolu tax na ba population bëgg nag ñi daal di tabax piste production yi. Bakary Sadio mooy président ndaw yi nekk fii ci diwaan Sàccum.
Axe boobu c'est inaccessible. État mooy mu gëstu ñu surtout ci ay piste de production Sàccum Faradianto. Kon ni ma la ko waxoon, vraiment bretelle boobu soxla nañu ko lool.
Sàccum ak dëkk yi ko wër, ñoom ñëpp ñi ne dañu bëgg ñi daal leen indil ay usine de transformation. Loolu nag pour mën a xeex lépp loo xamante ne jëm na ci exode rural.
Ay tool mango, tool oranger, tool anacarde, mooy darkajo mbay, mooy darkase bi. Mais boo fi ñëwoon jamono mois de juin, juillet, di nga dox ci ay mango yoo xam ne ku la ko waxoon doo ko gëm. Mais suñu mënoon am unité de transformation pour mun a tee gone yi ci dëkk bi bañ a dem ci dëkku taax yi, ndax boo fa demee coono rek la fa gis.
Sàccum bëgg na tam benn poste santé pour xeex lépp loo xamante ne nekk na mortalité maternelle ak infantile.
Bu ñu mënoon a am maternité à côté pour soulager population, déplace pour faciliter déplacement, di wàññi coono jigéen ñoo xam ne dañu woon lool. Jar na Sàccum am poste de santé vu sa population.
Ndaw yi nekk fii ci diwaanu Sàccum bëgg nañu benn centre socioculturel, bëgg nañ tamit ñi daal di tabax seeni terrain.
Gone amuñu fu ñuy jouer terrain de football, daan am nañu espace bi sax, mais c'est pas clôturé. Centre socio-collectif mooy centre socio-culturel boo xam ne gone mën nañ fa yëngu. Gone boo xam ne à la bas âge boo amee maîtriser outil informatique à bas âge, vraiment bu demee feneen du ci sonn.
Sàccum ak 25 dëkk yi ko wër, ñoom ñëpp ñi leen di woowee zone B, lu ñu bëgg nag seen gox boobu ñi daal koy def commune.
Amoon nañu sax quand même c'est ak trois décentralisation bi li ñuy ñaan muy incha Allah ñu ngi naan ñu delloo suñu commune. Vraiment loolu moom bu ñu ko amee am nañu lépp.
Askan Sàccum ñi ngi xamle seen jafe-jafe yi ci ñetteem édition congrès annuel bu ñuy amal seen dëkk foofu di Sàccum. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Bakary Konté dellu soit fii ci Ndakaaru, dem ca Pikine ginnaaw raay sud ci banlieue bu Ndakaar. Foofu nag assainissement bi daanaka daal problème la fa. Ndoxu foo si fu nekk lay ballee ci mbedd ya, ndax ay canaux yu bouché. Daanaka koñ ba yëpp xet bu bon daal la ñuy yendoo bés bu Yàlla sàkk. Ñu ne dem nañu sax ba ne daal lii baaxul ci seeni wér-gi-yaram, ba tax ñuy sàkku ndimbal ci autorité yi, moo xam ña ca mairie ba la di ñi nekk ci bopp nguur gi. Aminata Ba.
Xeet bu bon di la dalal ci Pikine Guinaw Rails Sud. Loolu nag li ko waral mooy rigole yi ñoo daal di fàtte ay bés ak léegi.
Xeeñ xasaw xunn fee sax mu ngi nee taaju, kenn mënu faa aw, waaw.
Mu nekk situation boo xamante ne ñi dëkki ci gox bi di ñaawlu. Ñoom nag ñuy xamle ni amatuñu fenn fi nga xamante ni fa la ñuy tuur ndox mu bon. Kumba Gaye.
Bu fàtte ñun ñëppay sonn, da yore ay xale. Dèjà ndox baa ngi ni di taxawaalu fii, xasaw xun, kenn mënu fee toog. Koñ yëpp ngi xasaw xun. Ñun jigéen ñi dañoo sonn fu mu ne, ndax yàq nañu rigole bi, ñu ngi nii toog suñu buntu kër la ñu tuur léegi. Rigole yi baax na baaxul.
Pourtant rigole yi buñ ko tabaxee ak léegi ci 2 at la daal di tollu. Abu dëkki ci Pikine Guinaw Rails Sud, moom nag mu jàpp ni lii yëpp li ko waral mooy anam bu jaarul yoon bi nga xamante ni moom la soxna yi di tuuree ndox mi.
Parce que rigole bu mu amee ça fait 2 ans musul fatt, nit ñi ñoo tax mu fatt.
Population
Mu ngi bloqué fële si booru miir bi, mbalit moo ko bougé parce que dañuy ñëw di tuur, duñu segg seen ndox. Man yëpp laa yore woon fii di fëgg di dóor def, mais da ngay sonn si wax. Nit ñi ñoo tax mu bougé, mais ndox bi mu ngi dem normal. Donc waxtaan nañ si nag, woo nañu mairie bi.
Ñi dëkki ci Pikine Guinaw Rails Sud di sàkku nag ci autorité yi ñu daal di ñëw déboucher rigole yi. Ñi dëkki ci quartier environnant yi nag lànk seeni dëkkandoo daal di tuur ci seeni rigole.
Nee naa leen nag sànq ñëw nañ fi di tuur, ma leen yem leen fi. Waaw, nañ dañu defaral ñu, defaral ñu, nañ defar seen bopp. Moom bañu ma ci ba raag ba génn télé bañu ma.
Aminata Ba, Pikine, rajo Futurs Médias.
Doon naa leen ko junj bopp xibaar yi. Tey la bés bu ñu jagleel njàngaleem braille, maanaam ni ñuy jàngalee silmaxa yi. Demal nañu leen ca école INEFJA ga ca Thiès. Foofu nag dañuy faral di am ay jafe-jafe, ndax méthode braille moom buñ ko dee jàngal dafa am ay matériel ñoo nga xamante ni moom la ñu koy jàngalee, te matériel yooyu amul fii ci Ndakaaru, dañu koy importer, li ci ëpp biti réew lay bàyyeekoo. Loolu directeur l'école ba ne xam na ko, natt na it défi yi nga xamante ni ñu ngi koy xaar. Cheikh Anta Diop.
Ñu ngi fii ci INEFJA, école bi nga xamante ne fi la ñuy tàggate way silmaxa yi. Ñenn ci élèves yi ñu fekk nañ ci salle de classe yi, ñuy lii fantu, yor li ñuy wax poinçon, tablette ak ay feuilles yu ñuy màndargaal naka lañ ciy binde ba di ci mën a teg seen loxo di xam araf yi di ko liifantu. Waaye ñu gis ne jafe-jafe la, ndaxte matériel bi nga xamante ne moom la ñuy jëfandikoo lu ci bërit bitim réew lay jóge. Noonu lay nekk na gàllankoor. Sakura Gueye moom mooy directeur bu INEFJA.
Braille bi, matériel bi li ci nekk mooy lu ci ëpp ci matériel bi bitim réew lay jógee. Bu ñu jëlee tablette yi, léegi poinçon yi sax daan na jóge bitim réew, mais léegi commencé nañu, ndax suñu menuisier yi fii am nañu xarañte di defar ay poinçon yi nga xam ni mën nañ koy jàpp, maanaam li ñuy wax di tropicaliser. Waaye bu dee tablette yi moom, nga xam ni faaw nga am tablette ak papier bi, kooku moom bitim réew rek lay mën a jóg. Loolu moo waral xëy na yenn matériel yi di fi xaw a raar. Terewul gouvernement bi ma ngi ciy def lu mu mën, ndax bu dee INEFJA bii ñu ne ministère de l'Éducation nationale moo jël en charge matériel didactique bi yëpp.
Directeur INEFJA sax nee na ñu ngi def fi jéego ay pexe ba fexe élèves yi braille bi ñuy jàngee ñu jóge ci dem ba ci xarala yees yi.
Ndax xale yi fi nekk, ñenn ñu ci ëpp, bu ñu amee bac dañuy dem extérieur, ay France ak yooyu. Te xam nga bu ñu demee France moom, kenn mënul dem foofu naan étudiant nga ci étude supérieure ba pare naan man xarala yu bees yi du ma ko jëfandikoo. Loolu moo tax ñu leen ciy commencé di tàggat pour ñoom ñu mën ko miin. Foofu daal la ñu toll.
Traité bi nga xamante ne xaatimoon nañ ko fële ca Marrakech daanaka noppi na. Dina tax nag jàngalekat yi livre yu bëri daañu ko mën a tekki, transcrire ko ngir xale yi di ci mën a jàng. Xale yi silmaxa yi de, livre yu bëree bëri nekk ci àdduna bi daañu ko mën a liifantu ngir gën a yokk seen xam-xam. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM bitim réew.
Ñu dalal Georges Déthié Diop. Georges, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Xibaar biti réew yi dañ koy tàmbale ca Gambie, nga xamante ni am na ay nit ñu ñu tegoon loxo gannaaw coup d'état gën a fa doon nas. Fi mu ne nii inculpé nañu leen.
Loolu le porte-parole gouvernement bi xamle, mu di ñaari civil ak benn officier de police. Soda Thiam.
Bu ñu sukkandikoo ci porte-parole bu gouvernement bi, nit yooyee ñu jàpp nag, lañ leen di toppee bokk na ci nëbb la ñu nasoon ngir daaneel gouvernement bi. Autorité gambien yi xamle itam ni gàntaloon nañ li nga xamante ni moom la ñooñee nasoon, maanaam daaneel gouvernement bu Adama Barrow. Ci loolee mu yokk ci ne ñooñe nga xamante ni ñoom ñoo bëggoon def li ñu mel, seen pexe lenn la woon, maanaam jàpp ay borom daraja ci réew ma, daa leen utiliser comme ay otage. Ñu wax itam ni ba ñu fësalee xibaar googee nii dafa amoon ñu bëggoon na daaneel la nguurug Adama Barrow, ba léegi am na ci lu toll 7 doomu aadama yoo xamante ni teg nañ leen loxo. Waaye nag opposant bii di Mamadou Sabally, nekk ancien ministre des affaires présidentielles bu Yaya Jammeh ma jiite woon Gambie, moom gannaaw bañ ko tegee woon loxo ci vidéo yi nga xamante ni moom la fësaloon ni Adama Barrow dañ koy daaneel laata élection locale yi, moom nag ca mujjantal ga dañ koo daal di bàyyi. Commission bi nga xamante ni moom moo ubbi woon ab l'enquête xamle na ni dina def lépp lu mu mën ba leeral mbir mi fii ak 30 fan.
Leneen ci xibaar biti réew, ca Mali moom, cong ba fa amoon, ñu songoon ay poste péage, naka noonu ab poste eaux et forêt ak li nga xamante ne moo di sapeur, camp sapeur pompier. Li muk ña ca ñàkk seen i bakkan yokku na, ndax dañu ne woon ne ñeent ñoo ca ñàkk seen i bakkan, waaye jamono ji bilan bi ñuy xamle ñu ne 7 nit la, 7 nit ñoo ñàkk seen bakkan ci ñaari cong yooyee ñu defandoo.
Ñaari cong la ñu defandoo ci xolu Somalie.
Foofu ab attentat à la voiture piégée dañ ko jaarale ci ab woto, maanaam 9 nit ñoo ci ñàkk seen bakkan, ñu bëri jële ci ay gaañu gaañu. Cong bi nag ñu ne islamiste radicaux Chebab yi ñoo ko def ca diwaan gi di Mahas, di ca province bu Hiran. Foofu nga xamante ne fa la ab cong doore woon ay weer ngi ni ñu jëmale ko ci islamiste Chebab yooyu. Milice clanique yi nag ak l'armée bu Somalie ñoo defoon lu ni mel.
Ñu wax ci réseau de trafic de déchets bi nga xamante ni Afrique de l'Ouest la ñu ko doon andi. Réseau boobu nag démantelé nañ ko fële ca Espagne.
Kilifa yi Espagne ñoo xamle lu ni mel, ñu ne réseau boobee da doon jëlee ca île Canaries ay junniy tonnu déchets électroniques jëmale ko ci ay réewu Afrique sowu jant, bokk ci Sénégal, Nigéria, Mauritanie ak Ghana. Nafissatou Sylla.
Bu ñu sukkandikoo ci douane yi ak garde civile bu Espagne, organisation criminelle bi le di banqaas bi nga xamante ne moo amal ñaawteef yi le, diiru 2 at mu ngi nii ñuy yónnee lu ëpp 5000 tonnu déchet yoo xamante ne nag dëppoowul ak yoon, ñu dippee ko déchet dangereux, jóge nag ci ay appareil électronique, doon ko jëlee ci île bi di Grande Canaries jëmale ko fii ci Afrique. Ci wàllum koppar nag, li mu jur toll na ci 1,5 million ci ay euro. Defkatu ñaawteef yooyee am ko ci bénéfice. Déchets yooyee ñu ngi ko doon awale ci ay bateau ñu taamu woon ci ay dëkk yu mel ni Mauritanie, Nigéria, Ghana ak itamit Sénégal. 43 nit lañ ci teg loxo ngir délit boobee nekk luy salfaañe gàncax gi. Ñu jàpp leen itamit ci faux ak usage de faux, waaye tamit ci bokk ci organisation criminelle. Ñoom nag niñ ko doon defee day mel ni ci filière légale lañ ko doon jaarale, doon ci ànd ak ay entreprise yoo xamante ne sax seeni këyit ak entreprise yoo xamante ne dañ doon am ay këyit ci wàllum fi produit yi di jóge ak ni ñu koy gérer. Ba tax na déchets yooyee nag dañ doon wax ni ay article d'occasion la, maanaam ñu jëfandikoo ba noppi te ñu mën ko jëfandikoo waat, war a jëm ci réewu Afrique yooyee. Waaye lu ci ëpp nag li mu doon am mooy lii di mercure, plomb, cadmium, arsenic wala sax phosphore. Ñu wax ne nag dañ ko waroon jébbal ay entreprise yoo xamante ne dañaa autorisé ngir seen décontamination.
Biir Mali lañ koy jeexale ak militaire ya nekk ci boppuk réew ma. Bàyyi nañ lu toll ci 7000 doomi aadama yi nga xamante ne ñu ngi woon ca kaso ba. Loole nag ci anniversaire ba ñuy amal foofe, anniversaire indépendance, mu di 75 at.
Merci Georges Déthié Diop.
RFM
Sport.
Cheikh Tidiane Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Ñu wax ci CHAN bi am ci Alger ci atum 2023 gi. Suñu Lions locaux yi nag yegg nañu fi nga xamante ni moo di Tunisie.
Tey jii si suba gi la ñu daal di yegg foofule. Foofu nag danañ fa amal ay jongante xarito ngir mën a waajal lii di championnat d'Afrique des Nations 2023 ci Algérie. 13 fan nag la yëf yi di daal di door. Sénégal bokk na groupe ak ñi nga xam ne ñoo di Côte d'Ivoire, Ouganda ak République démocratique du Congo. RDC googu la sax moom la ñuy daal di présenté ak suñu naataango gi nekk foofu di Trésor Mutombo. Ñu déglu ko.
Cette liste est un mélange en fait.
Liste RDC bi, boo xoolee, mélange jeunesse la ak expérience. Boo xoolee nag, équipe bi mën naa jàpp ne am na potentiel, waaye potentiel rek doyul, ndax faw ñu liggéey pour mën a gagner suñu diggante ak suñuy adversaires yu su mel ni Sénégal, Ouganda wala Côte d'Ivoire. Liste bi nag, boo ko xoolee ba xool, bëri na si ay joueurs TP Mazembe, juróom-benn lañu. Waa Vita Club itam di beneen club bu nekk fii nii ci RDC, ñoom itam am nañ ci ay joueurs yu am solo, juróom. Lupopo yi tamit di club bi nga xamante ne boo xoolee jamono gi fii nii ci RDC bokk na ci équipe nga xamante ne ñoom ñoo tàmbalee di jóg. Ñoom itam am nañ si ay joueurs yi nga xamante ne daal sélectionné nañ leen. Te fàttali sax, Lupopo dafa di équipe bi nga xamante ni dana représenter République démocratique du Congo ci li nga xamante ne moo di Coupe de la Confédération. Dans l'ensemble, dama jàpp ni sélection bi nga xamante ni entraîneur bi def na ko, sélection bu baax la, waaye ni ma ko waxee rek, loolu rek doyul. Foofu ñu am liggéey gu am solo ngir mën a am yaakaar am ndam suñu diggante ak Sénégal, Ouganda ak ñi di waa Côte d'Ivoire ngir mën a amal CHAN bu baax foofu la ci Algérie.
Pour défier en fait l'Ouganda, le Sénégal et la Côte d'Ivoire.
Kooku di suñu naataango nekk foofu la ca République démocratique du Congo. Na ma leen ko waxee nag, Sénégal ñoom daal nañ yegg ni ki tey jii foofu la ca Tunisie. Tunisie googu la nag danañ fa amal ay jongante xaritoo ngir mën a waajal lii di CHAN bi, championnat d'Afrique des Nations ci Algérie. Ñaandi sek Soda Thiam.
Gayndek locaux yu Sénégal yi nag daal di nañuy àgg foofee ca Tabarka, di ab ville tunisienne fa nga xamante ni fa nañuy daal di àggale seen wàccaay jëm ci CHAN bile. Ba ñu leen talale suñu micro nag ngir laaj leen seen xalaat ci ñaari jongante xaritoo yi nga xamante ni jot nañ koo amal seen digganteek Maroc ak Algérie, Melo Ndiaye, défenseur bu Jaraaf, ak Raymond Diémé Ndour, attaquant bu Casa Sports, rafetlu nañ nañu doxalee ci ñaari jongante yooyu le.
Affaire yi méttiwul woon ci ñun, vu que ay détails moo amoon rek que gars yi dugal ñu ñaari but, mais en n'empêche ñun revenir nañu au score ba ñëwaat ci match bi.
Bon, sincèrement, équipe bi ku ko gis xam na ne équipe bu baax la, parce que boo gisee sélection bi tam, sélection yu baax. Du coup, on va essayer d'aller pour jéem a maintenir le cap.
Lu ëpp 10 at nag Sénégal bokkul woon ci CHAN boobule, waaye nag loolu taxul gaynde yi war a yaafuus wala ñàkk ambition ci gii la tournoi, bu ñu sukkandikoo ci kenn ci défenseuru gaynde yi di Melo Ndiaye.
Ñun demuñu fa pour participer, mais dañoo dem pour jël trophée bi quoi. En fait, du doon lu jafe parce que on a les hommes qu'il faut. Instant yi nii, ku gis football Sénégal xam nga ni football bi instant yi nii toll na niveau boo xamante ni amuñu droit di ko, parce que même boo xoolee ci A bi moo yóbbu équipe bi football Sénégal sore sore. Donc du coup xam nañ ni gars yi dinañ xaar Sénégal ni mu gëjee CHAN bi. Moo tax nag bu ñu demee, ku nekk day jéem a wane quoi pour jéem a faire ce qu'il faut.
Naataangoom bi ci wàllum sélection di Raymond Diémé Ndour, moom tamit gëm na ni Sénégal am na chance ngir am way wu rafet ci CHAN boobule.
Équipe bu jeune la te tamit soudéew nañu trop, parce que soo xoolee rek du équipe boo xamante ne war nga ñëw mën a maal mën a wala nga mën ñoo surpasser, parce que ñun ñëpp tey championnat Sénégal, ñun ñëpp tey xamante nañ.
Lu jëm ci étape bu mujj bi ñuy amal ca Tabarka ca Tunisie, xamal nañu itam ni gayndek Sénégal yi war nañ fa amal benn jongante xarito. Fàttali rek ni ndawuk Pape Thiaw yooye ñi nga nekk ca poule B bi, bokk kook Côte d'Ivoire, Ouganda ak RDC.
Soda Thiam. Cheikh Tidiane, ñu wax ci ba tey ci wàllum football jëm ca Europe, tàmbaleek ca Angleterre.
Angleterre ñoom tey jii ci ngoon danañu daal di kon bokk yeggali seen 19e journée. 19h30 diggante Southampton lay daal di doon ak Nottingham Forest. West Ham United moom dana fekk Leeds United ci bu 19h45 jotee. 20h Aston Villa ak Wolverhampton. Crystal Palace dana tase ak Tottenham féete ci cinquième place bi ci classement bi. Ni ko ëllëg nag moo di choc bi 20h diggante Chelsea 10e ak Manchester City deuxième. Manchester City nag ñoom 8 points moo daal dox seen digg ak ñii di waa Arsenal féete ci place bu njëkk bi. Arsenal nag moom démb ci fàttali dafa mujj kon bokk match nul ci diggam ak ñii di waa Newcastle. Ñu daal di wax ci geneen championnat, moo di championnat bu Italie. Ñoom seen 16e journée daal nañ ko door tey jii. Jamono gi nañuy wax ak yéen, ñu ngi ci 90e minute de jeu diggante Salernitana ak ñii di waa Milan AC. Milan moom moo mënee gum 2 bal ci 1. Boulaye Dia moom nga ci équipe boobule di Salernitana. Geneen jongante diggante Sampdoria Gênes ak ñii di waa Sassuolo. Sampdoria moo ko fa daal di fekk, moo ko mënee gum 2 bal itam ci 1. 13h30 dana am yeneen jongante di su mel ni diggante Spezia ak Atalanta. Torino dana tas ak ñii di waa Hellas Verona. 15h30 diggante AS Roma ak Bologne lay daal di doon. Lecce moom dina daal di jouer ak ñii di waa Lazio bu Rome. Ba tey ci googule waxtu 17h30, diggante Cremonese ak Juventus de Turin mi féete ci ñetteelu place bi ci classement bi. Inter Milan ak Napoli, loolu nag na ma leen ko waxee, moom moo di choc bi 19h45. Napoli moom moo féete ci place bu njëkk bi. Ba tey 19h45, diggante Udine lay daal di doon ak ñii di waa Empoli. Kon bokk Barthélémy di moo gënoon fës ci xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu dalal Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku bëgg foo joxañ jant ba fenk fa delta mu fa jant ba jóge. Yenn organisation société civile yi jógoon démb sol seenu dàll demoon wuy ji premier ministre Amadou Ba, moom la journal L'Observateur xëyee ci xëtamu njëkk. Ubbil yéenekaay bi. Collectif suñuy milliards du rees gisee nañu démb ak premier ministre Amadou Ba, doon waxtaan ak moom ak it doon leerlu ci li gouvernement bu Sénégal nar ci li waa Cour des comptes wax ne moo xew ci xaalisu fond force Covid 19 bi. Gaa ñi société civile bi nee nañu premier ministre Amadou Ba li ñu bëgg moo di yoon dem ca ba jeex, lijjanti ko nu mu gën a gaawe, nit ñi mën a xam fan la seenub xaalis dugg. Ku ci jël loo moomul nga goqi ko bàyyi yoon dal ci sa kaw. L'Observateur xamal ñu ne premier ministre Amadou Ba xamal na leen ne recommandation yi waa Cour des comptes def ci seen rapport bi, ministre de la justice dina ko càmbar. Enquête dina kay bind ne li ñuy wër jamono ji mooy ku def lu mu waruta def ci xaalisu fond force Covid 19 bi, maanaam ay coupable. 30 organisation société civile ak lu teg ñoo gisee démb ak premier ministre Amadou Ba, ba premier ministre xamal leen ne dinañu ci ubbi ay information judiciaire. Kañ lay doon? Yéenekaay bi nee nañu waxu leen ko ndax joxu leen ub date. Nee na leen it sa mënuñu fee nekk naan dañuy topp ku nekk. Li nekk ci xët mu njëkku Tribune, kàddu premier ministre Amadou Ba la yu mu wax démb ci ndaje mi mu doon amal ak collectif bii di suñuy milliards du rees. Nee na leen li waa Cour des comptes wax ci seen rapport bi, bu dee lu am la, du rafet ci suñu derub administration te yi dëppwul ak éthique. Réew mi Quotidien nañu état bu Sénégal jël nay engagement ci kanamu société civile gi ngir leeral li waa Cour des comptes wax ci seen rapport bi. Ndajem société civile beeg premier ministre Amadou Ba, Vox Populi mi ngi ñuy xamal ne yombul woon, ne gaañi jokkalante nañu fa ay kàddu yu tàng jër. Ñooñu société civile bi, bi ñu yegsee dañoo teg ci taabal ji coowal rapport Cour des comptes bi, waxi troisième candidature bu Macky Sall ak mbirum ñi ñu tëye ci kaso bi jamono ji te ñu jàppe leen ay otage politique ak otage d'opinion. Ba ñu waxee ba sottal, Vox nee nañu ci la leen Amadou Ba tontoo lu saf-sap. Journal L'Info xëy ko tuddee le nettoyeur. Moom Amadou Ba mi sàkk ci société civile bi ñu gën a dugal seen loxo ci lu dëgëral système gouvernance bi ci réew mi ngir yu mel ne yi ñuy wax bañ fee amati. Fonctionnaire yi ñu épinglé ci rapport Cour des comptes bi te ñu leen di séentu ca kanamu chambre disciplinaire financière, Source A nee nañu bu dee danañ fa demit du doon léegi, du doon fii ak 5 weer, du doon fii ak 6 weer, ndax ëttu àtte boobee mu di chambre disciplinaire financière mi ngeek yeneeni dossiers yu mu régléegul te ña fa nekk bariwuñu, ndax ñeenti magistrat lañu ak seen président. Boole ko kit mi ngi fees dell ki dossier yu ko yeneeni corps de contrôle yu nekk ci réew mi jox, ñu ci mel ne waa inspection générale d'État. Inspection générale d'État épinglé na Aminata Touré. La Sénégal moo ko bind ci xët mu njëkk ba di ñu wax ne waa inspection générale d'État nee nañu Aminata Touré ba muy jiite conseil économique social ak environnemental def na fa jalgati 2 milliards yu mu génnee ca conseil économique social ak environnemental te kenn xamul fan la xaalis ba dugg, ak 170 millions yu mu ne da koo jëloon ngir defar ci image am. Le Quotidien nañu IGE, inspection générale d'État, joxar bi na baaraamu tuuma kii di Aminata Touré ci léexóor gu toll ci 2 milliards yu mu bàyyi ca conseil économique social ak environnemental ga mu jiite woon. Mimi Touré ci Walf Quotidien, Mimi Touré ci Source A, Mimi Touré ci Bës Bi Le Jour, Mimi Touré ci journal Le Témoin, Mimi Touré ci La Sénégal. Waxtaan wu yaatu mu def lu yéenekaay yi xëy. Le Témoin nañu Aminata Touré borom accéléré la cadence ma ngay accéléré bu baax a baax jëm ci kaw Macky Sall. Aminata Touré nee na Macky Sall dafa mel ne ku ñu yeew ay loxoom ci rapport Cour des comptes bi, ndax ab gorom di Mansour Faye dafa bokk ci ñi ci épinglé, moo tax Macky Sall du ca mën a sori. Ci La Sénégal mu nañu fa moom Aminata Touré amul sikki sàkk ci ne bu Macky Sall sampem dëndam doon candidat 2024, candidature ba buy yegg ca conseil constitutionnel, waa conseil constitutionnel di ko rejeté. Waa SAPCO rejeté nañu, maanaam dàq nañu li ñu leen di tuumaal ca Saliga ca Mbuur ci coowal zone boisée ba fa. Yëral xët mu njëkk journal L'Info. Njiital SAPCO di docteur Souleymane Ndiaye li mu njëkk a leeral ci yéenekaay bi mooy forêt classée bañ fa amu fa, ndax nee na ngir forêt classée mën a am il faut que décret présidentiel. Nee na li ñu naan SAPCO dafa am 577 hectares, weddi na ko. Nee na 9 hectares la ñu fa am, mairie bu Saly am fa 3 hectares ngir war faa tabax ab centre de santé akub lycée. Li xew yépp moom jàpp na ne manipulation la. Ñu romb Mbuur dem ca Njaafaat ga ca Kaolack. Jàngalekat bu góor ba ñu fa agressé woon bu yàggul, L'Observateur nee nañu mujj naa faatu. Lamb ji ak sunu lamb, lambi Balla Gaye 2 ak Boy Niang 2 gi fi woon keroog benn fan ci weeru janvier, am na lu ca xew. Ñoom ñaari mbër yi, sunu lamb nee nañu CNG bi dagg na leen xaalis bu bari ndax dañoo wàcc yoon. Li CNG bi dagg ci reliquat ñaari mbër yi, yéenekaay bi nee nañu buñ ko boolee ëpp na 6 million. Balla Gaye 2 dagg nañu ko 2 millions 460 mille, Capacoli de Pikine mu di Boy Niang 2 ñu dagg ko 3 millions 560 mille.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, ak ñu yegg si ci seen émission Gis-gis, di ponk bu mujj bi ci xibaar yi, waxtaanee wàllum ndaje mi nga xamante ni dox na démb diggante premier ministre Amadou Ba ak yenn kuréel yu bokk ci société civile bi, ci li tukkee ci rapport Cour des comptes, gannaaw ba mu fësale ay irrégularité ci anam yi nga xamante ni noonee la ñu saytoo woon koppar yi jëm ci xeex feebar bi di mbas mi. Noonu mu def ci ay recommandations. Ci la premier ministre Amadou Ba doon dalal société civile. Gannaaw boobaak léegi ñu ngi yuuxu ne daal faw mu am suite rapport boobule. Ngir waxtaanee que ñu ngi ci ligne bi ak Boubacar Ba. Monsieur Ba, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Yow yaay président du Forum du justiciable, bokk ci société civile. Sunu beneen intervenant bi, Daouda Mine. Daouda Mine, monsieur Mine tamit, yow nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Yow ngay chroniqueur judiciaire, di directeur de publication site d'information bi di IGFM. Laaj bu njëkk bi dama koy jox Babacar Ba mi fare ci société civile bi, jiite Forum du justiciable. Babacar, du ñàkk suivre nga li tukkee ci ndaje mi doxoon démb diggante Amadou Ba, premier ministre, ak yenn acteurs yu bokk ci société civile te taxawal benn collectif Suñuy milliards du rees. Noonu gouvernement bi am na ay engagement yu mu ci jël. Yow mi bokk ci société civile, d'abord initiative boobu noo ko gisee?
Waaw, d'abord damay profiter rek di nuyu auditeurs u RFM yi nga xam ne ñoo ngi ñuy teewlu. Mais également di nuyu Daouda Mine ci liggéey bi am solo bi nga xam ni moo ngi koy def. Alors Barthélémy, je pense que li ñuy njëkk a def, loolu bëri naa ci morom, mooy que ni dañuy rafetlu démarche inclusive bi nga xam ne démb le premier ministre daf ko wane. Parce que dama jàpp que ni sur des questions d'intérêt national, dafay baax également que le gouvernement, à travers le premier ministre, di faral di diisoo ak ñi nga xam ne tey ñoom ñooy la société civile. Te ñu jàpp que ni aussi ñu posé benn acte boo xam ni ñun jàpp nañ que ni war na gën a mën a participer, war na gën a mën a dooleel li nga xam ne tey moom mooy xeex bi ñuy xeex pour que ñu mën a am benn bonne gouvernance, pour que lépp loo xam ne dafa laale ak alalu askan bi ñu mun ko yor ci yorin bu rafet. Donc loolu, je pense que démarche la boo xam ne démb tous les acteurs de la société civile ñi fa nekkoon dañ ko rafetlu. Alors démb aussi, je pense que ci ay waxtu, Barthélémy, waxtu guddee nañ fa trop, waxtaan nañ ak ki nga xamante ni moom mooy le premier ministre, mais également may fàttali ni le premier ministre moom donc ne fa woon, parce que y avait quelques membres de son gouvernement. Le ministre des finances moo ngi fa woon, le ministre de la justice moo ngi fa woon, mais également le ministre du commerce moo ngi fa woon. Donc ñoom defal nañu déjà benn exposé. Ils sont venus sur plusieurs aspects. Ñëwaat ci 85 recommandations yi nga xam ne déjà Moom la Cour des comptes def.
Cour des comptes def na.
Mu nekk déjà 85 recommandations, 18 recommandations yoo xam ne dafa concerner li nga xam te moom mooy le dispositif de pilotage et de contrôle. Mu am 55 recommandations yoo xam ne dafa concerner la mobilisation des ressources et des modalités d'exécution des dépenses. Am 12 recommandations yoo xam ne moom moo laale ci mbirum justice. Alors mu nekk 85
Mbirum justice boobu mooy ñu ubbi information judiciaire.
Voilà, mais li ci gën a am solo loo xam ne aussi démb le ministre des finances ñëwaat na ci, muy manquement bi nga xam déjà Cour des comptes daf ko relaté, mu toll ci 6 686 784 410, soit 0,7 % du montant des caisses, en fait décaissé du programme de résilience économique. Alors loolu, je pense que montant boobu déjà moom moo waral sax ouverture information judiciaire yi. Donc ñun, je pense que ni démb bi ñu fa demee, kenn ku nekk si ñun déjà wax nga, te kàddu gi benn la woon, mooy que ni nañu fexe ba li nga xam ne déjà Cour des comptes daf ko def ci ay recommandations, nañu fexe ba recommandations ñu suivre ko à la lettre. Et heureusement que le premier ministre, effectivement, bi mu jëlee kàddu, déjà wax nañu que recommandations yi, que ce soit les recommandations administratives, que ce soit les recommandations judiciaires, dinañ ko suivre à la lettre, parce que déjà recommandations yi sur le plan administratif dina leen permettre ñoom ñu gën a joyanti, ñu gën a amaat taxawaay bu dëgër par rapport ak naka la ñuy def ba mën a renforcer, mën a promouvoir la volonté de probité, la fexe daal ba mbirum transparence.
Bonne gouvernance ak transparence gën a ñëw ci réew mi.
Voilà, donc beneen aspect bi aussi mu laale ci information judiciaire yi, maanaam ñi nga xam ne tey dañ leen ciy topp, mais également ñu garanti ñu xam ne bon, c'est des indices, mais dañuy respecter seen présomption d'innocence. Loolu aussi, rapport bi déposé nañ ko sur la table du ministre. Le premier président de la Cour suprême saisir na ki nga xam tey moom mooy le ministre de la justice pour que rapport boobu Ñu mën ci def liggéey bu am solo, soit ubbi information judiciaire wala dem flagrant délit, wala xool leneen lu ñu ci def pour que en tout cas ñi ci laale, yoon mën leen.
Mën leen topp. Dinaa dellu si ci yow léegi, Boubacar Ba. Daouda Mine, yow mi nga xamante ne chroniqueur judiciaire nga, rapport bi dafa recommander ouverture d'une douzaine d'informations judiciaires, su ko defee ñu traduire ñi nga xamante ne ñoom la ñu njort ne ñoo lubal xaalis bi ci wàllum yoon. D'abord, information judiciaire boobu, c'est vrai ñu ngi koy wax boobu ba léegi, mais est-ce que du jël temps?
Waaw, déjà li fi ñuy xaaree gouvernement bi fi mu toll ne nekkatul que ñuy def ay séance d'explication, parce que pour man séance d'explication yooyu romb nañ ko.
Mooy li xew démb.
Waaw, ay rencontre société civile, waxtaan ci nu ñuy yoree réew mi, nu ñuy fexe ba nga xamante du am ay détournement de deniers publics, du am ay consorts. Loolu peut-être pour leneen lu nga xamante ne dafa war a amaat la. Mais ci lii nga xamante ne rapport Cour des comptes def na ko ba pare. Ba Boubacar Ba mu ngi koy fàttali.
Dafa wone ay faits yu leer.
Dafa am ay faits yu leer, mu am une démarche bu nga xamante ne Cour des comptes moom moo ko def. Xam nga, démarche bu nga xamante ne kon contesté wu ko, def rapport bu nga xamante c'est un rapport contradictoire, def ay recommandations comme lu mu ko waxee, recommandations yu toll ci 85 recommandations. Ci recommandation yooyu am na ay recommandations d'ordre administratif yu nga xamante ne gouvernement bi ci boppam moo war a joyante. Li nga xamante ne dafa war a def ay projet de loi, mu def ay projet de loi pour joyante ba nga xamante ne beneen yoon lii nga xamante ne dañ koy dénoncer tey du am. Yeneen recommandation yi mooy 12 recommandation. Nee nañ ñii dañoo def surfacturation, ñii dañoo luubal, ñii dañoo jël alalu askan bi te waruñu ko woon jël. Léegi dañu demander à ce que justice daal di ci na laa koy wax sax ubbi ay enquête pour xool ñi nga xamante ne laale nañ ci, ñu teg leen yoon, ñi nga xamante ne defewuñ ci dara, ñu daal di leen di bàyyi. Tey li ñuy xaar, wax dëgg fa Yàlla, mooy gouvernement bi ci boppam ñu jëfe loolu. Gis nañ ni depuis booba ay séance d'explication, le ministre des Finances génn na def séance d'explication, le porte-parole du gouvernement def na séance d'explication, le ministre de la Justice dem na ci plateau RTS def séance d'explication, le Premier ministre def na séance d'explication. Ñun li ñuy xaar actuellement ni di askan bi yëpp di xaar mooy que recommandation yi nga xamante ne Cour des comptes def na ko, ñu jëfe ko. May fàttale ne Cour des comptes li nga xamante ne da ko
Mais est-ce que dana yomb, surtout que ñoom bu ñu waxee français rek, il parle de recommandation?
Non, mais tous les corps de contrôle yi fi am, que mu nekk IGE, que mu nekk OFNAC, que mu nekk Cour des comptes, ñoom ñëpp ay recommandations la ñuy def, parce que ñoom loi bi joxu leen compétence pour que ñuy activer ki nga xamante moom mooy procureur de la République. Loi bi joxu leen ko. Donc comme loi bi joxu leen ko, ñoom mënuñu ñëw ñoom ñu activer. Li ñuy mën a def mooy recommander ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor compétence yooyu, mooy gouvernement bi, pour que ñu activer le procureur de la République pour que ñu def ko. May fàttali ni comme Cour des comptes, li ma la ko wax, compétence am mi ngi ko jëlee ci Constitution du Sénégal ak une loi organique bu nga xamante ne 2012 lañ ko voté, te président Macky Sall en personne moom moo ko proposé woon Assemblée nationale. Donc mënuñu comprendre que corps de contrôle Sénégal def seen liggéey ba pare, def ay recommandations, ñuy taxaw par exemple di nasaxal seen liggéey. Sinon, wax dëgg fa Yàlla, nañu wax ne Sénégal amatuñ corps de contrôle, soxlaatuñu corps de contrôle et que lu waay neex def quoi. Bu fekkee ne carrément dañuy def seen liggéey ba pare te du am benn suite.
Mais justement, c'est pas la première fois ay rapport di épingler nit et le plus souvent du mujj fenn. Est-ce que aussi mënuñ ko njort ci rapport bi?
Mais loolu mooy li nga xamante ne moom la ñëpp di laam-laamee. Boubacar Ba moom mu ngi noonu ci OFNAC. OFNAC, pas plus tard que seen dernier rapport bi, y a des dossiers yu nga xamante ne déposé nañ ko au niveau du parquet, parce que OFNAC a la possibilité de déposer
de saisir directement le parquet.
Directement le procureur de la République. Mais ana dossier yooyu? Tey jii ki nga xamante moom moo fa nekkoon procureur, moom mooy jiite OFNAC tey, te dossiers yooyu ba tey jii ñu ngi dafa nekk lu nga xamante ne ubbiwuñ ci benn information judiciaire. Dañ ne loolu nag mooy li nga xamante ne tey jii moom la ñuy xaar ci gouvernement bi et non plus di def ay séance d'explication.
D'accord. Wolof nee na ku gis xaw ma lan nuñ koy waxee, ndobin xaw ma lan, am na nu ko wolof di waaw, am na nu ko wolof di waxee. Boubacar Ba, est-ce que yaakaar nga ne information judiciaire wala boog sax procédure bi ñuy kii waxtaan bi am démb, est-ce que loolu amatina solo ci jamono ji, dans la mesure où recommandation moom mu ngi fi?
Waaw, xam nga déjà foofu xëy na du ma ci d'accord ak Daouda Mine, parce que comme ni mu ko waxee, ay rapport dañ doon génn, ñu gis que ni rapport yu si bëri daal woon am suite judiciaire. Xëy na loolu moo tax cette fois-ci société civile def benn say taxaw manifester wu pour que mu am benn suivi ci rapport boobu.
Et c'est très normal. Tey bu dee société civile dañu génn ne nañu ubbi benn information judiciaire, nañu jox gëdd rapport Cour des comptes bi. Donc c'est très normal, société, en fait, comment dirais-je, le gouvernement mën a recevoir tey société civile boobu, parce que démb.
Mais est-ce que dépassé wuñu loolu dans la mesure où ay recommandations ñu ngi fii demander à ce que des informations judiciaires ñu ubbi leen?
Léegi nag, pour gën a dëggal loolu, xam nga mbir am na leen loo xam lu ñu naan li nga ciy yokk rek munu, en fait, mu li nga ciy yokk munu ko wàññi. C'est-à-dire que tey nga dem kilifa le gouvernement, c'est-à-dire nga ni ko dama bëgg rapport Cour des comptes bi nañ ci ubbi information judiciaire, képp koo xam ne da nga ci laale, na yoon dal sa kaw. Mu woolu la, je pense que ni bu la wooloo da ngay dem déglu ko. Boo demee yow aussi, boo toogee nga ni ko: ah, monsieur le premier ministre, ñun kat lii la ñuy xaar. Te démb ña fa jël kàddu yëpp, je pense que ni loolu lañ ko wax, mooy que ni mbir mi na am ouverture d'une information judiciaire. Nañu ñi nga xam ne dañu te nag, bon, peut-être ñi, tout en respectant la présomption d'innocence, ñi nga xam ni dañu Parce que li may wax, Daouda Mine moom ko gën a xam.
ñoom la ñu cité.
Je pense que ni jusqu'à présent on n'a que des indices, on n'a que des voilà, des suspicions. Maintenant, il appartiendra aujourd'hui, bu dee le ministre de la Justice def nañ ci liggéey bi ñu ci war a war, ñooñu c'est un tribunal de jugement, ñoom ñooy wax que ni effectivement ñii dañ leen yoon dafay dal seen kaw. Démb ñun li ñu gënoon soxal mooy am ay garantie, am ay gage ak le premier ministre. Effectivement démb wax nañu carrément que ni la société civile dinañ ko impliqué ci procédure. Impliqué bi mooy que ni fépp foo xam ne toll nañ ko ci dossier bi, lépp loo bépp acte boo xam ne posé nañ ko ci dossier bi, société civile dinañ ko informer, parce que loolu moo ñuy permettre également ñun en temps réel ñuy mën a xam fan la mbir mi toll, dossier bi fan la toll, fan la acte yi toll. Parce que suivi boobu société civile war a def, dama jàpp que ni suivi bu am solo. Donc je pense que ni dem bi ñu fa dem démb nekk na dem bu am solo, parce que ñun ñoo taxoon réclamer que justice na def liggéeyam. Donc c'est très normal que ñuy suivre dossier bi de près. Maintenant, c'est pas parce que démb dem nañ que on va rester les bras croisés. Donc dinañ topp mbir mi benn par benn di xam effectivement fan la yoon di mujjee ak gëtëm. Beneen aspect bi aussi, en tant que droit de l'homme, et là je pense que ni mënuma si ñàkk bañ a wax mooy te loolu, je pense que ni droit de l'homme yëpp dinañ ci d'accord ak man, nit aussi bu ñu lay topp, je pense que ni dañu war a préserver li nga xam te moom mooy sa présomption d'innocence. Li may wax, Daouda Mine moom bu gën a xam, parce que tey bu dee procédure bi dañ ko biaisé, bu fekkente ni respecté wuñ la présomption d'innocence, respecté wuñ les principes qui gouvernent un processus juste et équitable, yeneen problème moo fi amaat. Droit de l'homme dinañ génnaat naan non, ki respecté wuñ lii, defuñu lii. Donc je pense que ni il faudrait que tout ça ñu def ko dans les règles de l'art, adopter procédure bi nga xam tey moom moo yenu maanaam. Encore une fois de plus, ñun li ñu soxal mooy rapport bi. Déjà maa ngi koy wax, moo ngi sur la table du procureur. En fait, sur la table du le premier président de la Cour suprême. Jox na ko le ministre de la Justice. Donc le ministre de la Justice, ñoo ngi koy ñaan, comme démb ni mu ko waxee, démb wax na carrément que ni lépp luy traitement adéquat et approprié, le ministre de la Justice dina ko def dans les meilleurs délais pour que mbir mi ñu leeral ko, pour que askan bi xam effectivement lan moo nekk ci rapport bi.
D'accord, Babacar Ba, ñu ngi lay gërëm bu baax. Daouda Mine, ma jeexal ak yow. Procédure bi war a aboutir ci traduction ñi ñuy tuumaal ci devant chambre discipline financière, lan la?
Waaw, donc li may njëkk a wax mooy déjà suñu toogee ba nga xamante ne dañuy xaar ba société civile def pression sur l'État pour que ñu ubbi ay information judiciaire, ça pose un problème. Voilà, parce que on a des textes yu nga xamante ne dafay réprimer li nga xam mooy détournement de deniers publics. On a des corps de contrôle yu nga xamante jox na leen yenn prérogatives yu nga xamante ne war nañu def seen liggéey. Beneen bi mooy présomption d'innocence. Kenn laam-laamewul que ni nit ñi dañu am présomption d'innocence. Tey ji boo demee Rebeuss, ña fa nekk ñëpp dañu am présomption d'innocence. Mais liñ ne li ñuy xaar mooy information judiciaire yooyu nañ ko ubbi. Bu ko defee, ñi nga xamante ne dañ leen a tuumaal, ils ont la possibilité devant les juridictions compétentes ñu ragg seen ginnaaw. Xam nga, bu fekkee ne defuñu dara, ñu bàyyi leen. Bu fekkee ne dañoo def naka su dul noonu, ñu teg leen yoon. Damay fàttali ni que ne on a eu un cas ici en 2001, benn autorité bi nga xamante ne moom moo fi nekkoon na, Mamadou Seck, pour ne pas le Mamadou Seck nga xamante ne moom moo nekkoon ministre de l'Économie et des Finances en 2001. Duñ ko tuumaaloon ci affaire yi, dafa dindi ndomba tànkam.
Dafa démissionné.
Dafa démissionné woon. Daal di ne moom dafa bëgg a mettre à l'aise le président de la République Abdoulaye Wade à l'époque, daal di wax ne dafa bëgg a mettre à la disposition de la justice. Il avait la présomption d'innocence. Justice def liggéeyam, innocenté ko. Le même Mamadou Seck là moom moo remplacé woon Macky Sall, président Assemblée nationale bi nga xamante ne jóge na fa. Donc juste pour dire que voilà, les gens ont la présomption d'innocence.
Mais c'est un corps de contrôle, la Cour des comptes, bu nga xamante ne ay nit ñu compétent, ñu nga xamante ne ñu mucc ay, ñu nga xamante ne mënuñu leen reprocher quoi que ce soit dans le cadre de leur travail.
Ay
ñoom ñoo def liggéey bu mucc ay, nekk ay magistrats chevronnés, ñu nga xam ne ñoom ñoo def seen liggéey. Liggéey boobu nag waruñu ko bàyyi mu naax saay encore une fois. Donc je pense que li nga xamante ne moom la procédure yi prévoir mooy ñi nga xamante ñooy autorités yi nañu joxe les instructions nécessaires pour que ñi war def seen liggéey ñu def ko convenablement. Je pense que loolu mooy li nga xamante ne moom la Sénégalais yi di xaar, wax dëgg fa Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf Daouda Mine, chroniqueur judiciaire, directeur publication site d'information bi di IGFM. Gërëm it Babacar Ba, président du Forum du justiciable, bokk ci société civile.